Laye Bruce Lee nag daa am lu mu ko yóbbante nag. Waaye yóbbante galgal abul lam teg.
Lu mu la yóbbante?
Senghor yi bari na de.
Dégg naa la, waaw, dara ndam rek lañ ci bëgg, incha Allah.
Tey de benn baraag armée dafay ñëw di bëre ji fee, yow ngay bëre ji fii.
Waaw, incha Allah, noonu ma demee damay daan fii dem Iba Mar may ko confiance.
Nee na taxoo koo jóg. Bii passé yaa bëre jox ko. Daa daan nga daan. Combat baa ngi nii nag, tey nag la bis dëgg bi.
Waaw, moom bu ko neexee mu wax loolu, mais moom xam na ni leer na ko ni biir na ko ni su ma ko jàppee laa mu jeex.
Nanguwul de.
Su ma ko jàppee ci kanam tuuti dina leer, incha Allahu rabi.
Xeex wala bëre?
Lu mu ci andi fekk ko fi. Waaw.
Bare nga lépp.
Ci lépp.
Lu mu baax.
Déggoo ma ngeer ko.
Eh, loolu leer.
Dinaa ko duma daan ko.
Xoolal supporter am yi. Laye Bruce Lee la moo war a nekk teg soog. Kër Mbaye Fall la jógee, Kër Mbaye Fall. Combat final la de. Ah.
Boo yaa ngi ñëw, ñëwaguñ de.
Lii nii bari na de.
Non, boo yaa ngi ñëw, lu dara, xaaral tuuti si kanam tuuti léegi booy wàcc.
Teg soog nga am, teg soog.
Bu si kanamee lay leer fii.
Yéen a mujjee bëree, daa bëre jox la.
Man naa bëre jox ko.
Benn la rek, ñaari spécial la woon.
Si kàttanu Yàlla dañuy ñaan Yàlla mu may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam si kaw Tek Choc.
Ndaa naanu bërekat.
Bu si kanamee ngay comprendre.
Jàmbaar nga waaye.
Yàlla ñu Yàlla dafa jàmm si kanam.
Taxulaa jóg.
Du mag moom, xooluma ko sax.
Da ngay grève xanaa wurus bi la.
Lamb ji fu ma ko teg, Tek Choc jàmm ji xoolal yokk ko foofu sax. Yow sama waay nga. Yow doo ngaaga. Yow doo ngaaga.
Ndeysaan, xale baa ngay sànni petax yi. Oh, petax yi naaw na. Benn baraag la jëm wala Kër Mbay Fall. Ndeysaan, petax baa ngi noonu di dem. Cey lamb, sànni waan na. Booboy ñeent mu sànni. Ma ngay naaw, ma ngay dem. Ndeysaan, génn nañu stade bi. Oh, Laye Bruce Lee mi ngi noonu ci coach bi, muy wax ak moom. Saxal na ko protestant bi, nee na ko demal. Ndeysaan, diggante Tek Choc ak Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee ikiri Kër Mbay Fall, Tek Choc ikiri benn barak. Ndeysaan, ñaari mbëri moom, kii benn barak la waree, kii Kër Mbay Fall la waree. Tek Choc, Laye Bruce Lee. Ndeysaan, Tek Choc a ngi noonu, moo ngeem lu xonk li. Arbitre daa ngi wax ak ñoom, ñu ngi leen di xool. Niin nga wala niinoo? Boo niinoo doo bëre. Ndeysaan, consulté nañ leen ba pare, ñu ngi si digg géew bi diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ndeysaan, Tek Choc moo ñu wan ginnaaw, Laye Bruce Lee lañ jàkkaarloo, mais ñaari mbër yëpp a tent maas. Ndeysaan, kii dabalaa la def tent, kii dabalaa la def tent. Ndeysaan, Tek Choc ak Laye Bruce Lee, Tek Choc ak Laye Bruce Lee. Arbitre wax na ak ñoom, pare nga. Arbitre bi sifflé na. Ndeysaan, dimanche 16 janvier. Ndeysaan, diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Laye Bruce Lee moom lañ jàkkaarloo noonu. Ndeysaan, Tek Choc moo ñu wan ginnaaw, Laye Bruce Lee moo ñu wan kanam. Ndeysaan, Tek Choc moo ñu wan ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi leetoo ci SBT Média. Ndeysaan, leetoo bi dafa sore diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, ñu ngay leetoo, dara xewagul ba tey. Muy ñaari ndaanaan, xamee wuñ leen combat bu yàgg, ñoom ñaar ñëpp seen combat day gaaw. Diggante Tek Choc ak Laye Bruce Lee. Ndeysaan, Assane Ndiaye Baol Production, kenn du moom. Ndeysaan, 16 janvier 2022 fii si arène nationale, Assane Ndiaye moo ñu fi woo, Baol Production. Ndeysaan, Tek Choc, Laye Bruce Lee ba tey ña ngay leetoo. Ndeysaan, ña nga ca digg géew ba di leetoo, ba tey dara xewagul. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, oh, Laye Bruce Lee méb na léegi mais demul. Laye Bruce Lee méb na léegi demul. Laye Bruce Lee dem na, songoo nañ ñoom ñaar, jàppante nañ waaye doorewuñ de, dañoo daw rek jàppante. Mais Laye Bruce Lee, Tek Choc ngay dugal kuy si suuf. Ndeysaan, Tek Choc ba fi mujj top 5 la yóbbu de. Ndeysaan, xale yi mën a bëre ñoo nekk ci digg géew bi diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Jàppante nañ ñoom ñaar, mais Laye Bruce Lee jàpp na ngemb, mais Tek Choc jàppul, ci loxo ya la jàpp. Laye Bruce Lee lu bëgg, Tek Choc su ko noonu léegi yow moom. Ndeysaan, daa bëgg a dugg, mais Tek, mais bu duggee Tek Choc da koy mbonde. Tek Choc bërekat la de, mu ngi xeex. Ndeysaan, Laye Bruce Lee lu bëgg, takk na ko, takk na ko, rof na ko tànk, takk na ko. Ndeysaan, xale yaa ngi bëre. Oh, diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc, xale yaa ngi bëre. Ndeysaan, Assane Ndiaye bu wootee day neex, ndax ndaanaan la. Tek Choc ak Laye Bruce Lee. Ndeysaan, ñaar ñaa ngi noonu ci diggu géew ba, bëre nañ sànq bëre bu rëy. Takk na ko, rof ko tànk, sa waay bañ. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, waaye pare ma daa taxaw di seetaan lamb ja. Ndeysaan, maître Pape Sène ma nga taxaw di seetaan lamb ja. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, oh, Laye Bruce Lee, Tek Choc, ñëpp a taxaw di leen seetaan. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Maas combat bi fi muy jeexee lamb ji neex lay doon. Eh, ma ngay door, fàq na ko. Laye Bruce Lee fàq na ko. Tek Choc mu ngi door, Laye Bruce Lee suxu na loom bi. Ndeysaan, xale ba remplacé na ko. Ñu ngi bëre ñaari mbëri. Ndeysaan, te ñaari nana stade bi yow ngi yëngu, stade baa ngi yëngatu. Ñaari xale yi dañuy bëre, dañuy bëre, ay ndaanaan lañ, ay bërekat lañ.
Ndeysaan, Tek Choc bërekat la, Laye Bruce Lee bërekat la. Ndeysaan, Tek Choc ak Laye Bruce Lee. Tek Choc teg na ko soog sànq, mais Laye Bruce Lee nee na du bañ. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Oh ndeysaan, xale yooyu yaa nag Laye Bruce Lee, waa Kër Mbaye Fall a ngi noonu, ñu nga yuuxu. Waaye sama ginnaaw tamit waa benn baraag ngi foofu. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, nee nañ Bruce Lee, Laye Bruce Lee. Ndeysaan, Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, maa ngi seen baabooy ma jamono lu bëgg. Laye Bruce Lee, Tek Choc teg na ko soog sànq, daw ak moom. Laye Bruce Lee bañ. Ndeysaan, mi ngi dóor, Laye Bruce Lee ngi dóor. Ndeysaan, Tek Choc tey sa combat bi yàgg na de. Lu mu bëgg Laye Bruce Lee, Tek Choc doog na ko mbot. Lan la jël? Am na wala amul? Da koy mbot, mu ngi xëjoo suuf, jubaat nañ. Ndeysaan, xale yaa ngi bëre waay waay, lii mooy làmb waay. Xale yaa ngi bëre, ndeysaan, ñu ngay bëre. Oh, diggante Laye Bruce Lee, Tek Choc, xale yaa ngi bëre lu neex. Ndeysaan, waa làmb ngi nii, waa làmb ji faa mu neex ba wala wootee taasan bu wootee day neex. Waaye làmb xale, xoolal ma public bi, ñëpp a kontaan. Xale yaa ngi bëre diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ndeysaan, oh, xale yaa ngi bëre, Laye Bruce Lee, Tek Choc. Laye Bruce Lee, Tek Choc teg na ko soog sànq, daw ak moom. Laye Bruce Lee ne ko déet, damay bañ, waa Kër Mbaye Fall lañ maa yónni, faa mu bañ. Ndeysaan, bëre na ñoom ñaar, bëre nañ lu rëy. Ndeysaan, ñaari xale yi. Oh, Laye Bruce Lee, ndeysaan, Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ndeysaan, Laye Bruce Lee ak Tek Choc ñu ngi ci digg géew bi. Oh, xale yi sànq bëre nañ bëre bu rëy maas, jàppante nañ. Eh, luñ bëgg, ñu ngi xeex. Tek Choc, Tek Choc baa doo xeexee doo am mbetteel. Boo yëkkatee sa loxo, Laye Bruce Lee dina la toroxal. Ndeysaan, ñaari mbëri ku si juum daanu, ku yëkkat sa loxo ñàkk. Ndeysaan, ñaari mbëri dañoo teg jeexal, dañoo teg jeexal, teg jeexal la. Esaay coach mooy bëree, ku ne def na loo mën. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, Laye Bruce Lee, Tek Choc. Ndeysaan, Laye Bruce Lee moo ñu wan ginnaaw noonu. Eh, Tek Choc léegi am na lu nar, Tek Choc am na lu bëgg a def de, waaye Tek Choc soo juumee tuuti balaa ngay comprendre suba la. Laye Bruce Lee ndaanaan la, bërekat la. Ñu ngi si digg géew bi, ñu ngi bëree. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, Tek Choc. Ndeysaan, xale yi, oh, xale yaa ngi bëree. Laye Bruce Lee, Tek Choc dañoo sonn, condition rek moo fi feeñ. Ndeysaan, oh, Laye Bruce Lee, Tek Choc ba tey ña nga ca, mu ngi dóor. Laye Bruce Lee rokkas na léegi, ñu ngi toog, arbitre baa ngi sukk seen kanam naan leen bëre leen. Ndeysaan, Laye Bruce Lee ak Tek Choc ñu ngi noonu. Laye Bruce Lee, Tek Choc. Ndeysaan, ba tey ñu ngi ci diggu géew ba. Laye Bruce Lee, Tek Choc ba tey dara xewul. Kokoy Serigne borom cey Dakar, waaye kenn du Maam Jaara moom it. Ndeysaan, xale yi ba tey dara xewul. Laye Bruce Lee, Tek Choc. Taa baa ngi bëgg a yàgg. Ousseyn nee na taa baa ngi bëgg a yàgg. Fay naa la Ousseyn. Ndeysaan, yaa ngi noonu borom wasaare. Laye Bruce Lee, Tek Choc. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, Tek Choc.
Laye Bruce Lee, Tek Choc. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg géew ba tey dara xewagul. Ndeysaan, Laye Bruce Lee ba tey dara xewul. Laye Bruce Lee, Tek Choc ba tey dara xewagul. Laye Bruce Lee, Tek Choc. Ndeysaan, ba tey ñu ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre mi ngi naan leen bëre leen. Arbitre nee na leen bëre leen. Laye Bruce Lee, Tek Choc. Siyaar naa la Fadel, xale yi dañoo war a bëre. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, Tek Choc, xale yaa ngi ci digg géew bi. Waa Jili, Jili noo def ak banaana yi? Jili nee na waa Wassare rek lay jox. Laye Bruce Lee, Laye Bruce Lee ak Tek Choc ba tey ñu ngi si digg géew ba. Ñaari mbër yi seen combat bi yaakaaru ñoon mu yàgg. Combat bu gaaw lañ doon xaar, waaye gis nañ lamb ji yàgg na lool. Fi dara dañ doon buuxante boobale. Arbitre ndax daa bëgg a jeexal lamb ji. Ndeysaan, arbitre suuf la waan na. Léegi nag Laye Bruce Lee bu jeexalul combat bi du baax ci moom de, ndax léegi waaw da koy jeexal. Loxo ba day simeeku, loxo bee ngi simeeku, mu koy delloo booba léegi moom Laye Bruce Lee. Ndeysaan, loxo bee simeeku, loolu handicapé na ko ci lamb ji. Heure bu doolee loxo bu simeeku mu delloo ko ñëwaat. Laye Bruce Lee, Tek Choc moom nee na teg, mais tey fi nekk nii Laye Bruce Lee moo ëpp avertissement, parce que avertissement boobu léegi.
Est-ce que avertissement bi jaar na yoon sax?
Waaw, loolu tamit jar naa seet, ndax ñoom ñaar ñoo nekk ci digg géew bi di lewtoo. Arbitre arrêté combat bi, jox Laye Bruce Lee avertissement. Lamb ji kenn àndu ci, ñoo ko waroon a séddoo. Ndeysaan, arbitre bi bu lamb ji tollee fii dañuy bëgg a jeexal lamb ji, mais nañu xool xale yi dañuy entraîné combat yi, dañuy sonn, dañuy sonn, kenn du leen jox avertissement di yàq seen lamb. Ndeysaan, Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ndeysaan, Laye Bruce Lee, Tek Choc. Arbitre bi daa bëgg a jeexal lamb ji. Ndeysaan, waa Kër Mbaye Fall d'accord ñu, d'accord ñu. Ndeysaan, ñu ngi encouragé seen mbër muy Laye Bruce Lee. Instant yii nii avantage bi Tek Choc la, moo tax danaan teg. Laye Bruce Lee dem na, Laye Bruce dem na, Laye Bruce Lee dem na. Tek Choc dugal na ko ku jàppante nañ léegi. Waaw, Laye Bruce Lee mi ngi bëree nii. Ndeysaan, ñaari xale yi lewtoo nañ ñoom ñaar. Laye Bruce Lee, Tek Choc, ba tey ñu ngi ci digg géew bi. Laye Bruce Lee, Tek Choc, loolu ngay tante sottiwul. Tante nga ko, tante ti ko, tante ti ko, sottiwul. Ndeysaan, ba doo ko defaat ñu tuur la. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, joxe nañ, dañoo sonn, joxe nañ lépp luñ mënoon. Seen combat bi yàgg na, xale yi dañ ko entraîné ñëw. Arbitre sànq avertissement bi nga def kenn d'accordul, xale yi dañ ko waroon na séddoo. Ndeysaan, waaye arbitre c'est le maître terrain, lu mu def noonu la. Waaye léeg-léeg xale yi seen combat day metti lool, dañuy dem fu ne, dëkk ak dëkk dañ fay dem, donc duñ leen fay dara, mais dañuy sonn. Ndeysaan, bu ñëwee boo leen yàqalee seen làmb ci ay minutes, ndeysaan duñ ci kontaan. Xale yaa ngi noonu ci digg géew ba tey, mais Laye Bruce Lee jàpp na, jàpp na. Tek Choc moom it jàpp na. Ba tey ñu ngi noonu diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc, dañoo jàppante rek sëgg, mais jàppante bii ñu def Tek Choc la arrangé, Tek Choc la arrangé, parce que Tek Choc Laye Bruce Lee moo ëpp avertissement. Ndeysaan, Assane Ndiaye, xale yaa ngi yëngatu, ambiance baa ngay noonu. Ndeysaanam, xale yaa ngi yëngatu diggante Laye Bruce Lee ak Tek Choc. Ndeysaan, arbitre àtte na combat bi, ndax du jeexal lamb ji. Arbitre bi tas na lamb ji, ndax duñ jox Tek Choc victoire bi. Ndeysaan, arbitre yëkkati loxo Tek Choc, yëkkati na loxo Tek Choc. Ndeysaan, arbitre bi Yëkkati na loxo Tek Choc ndeysaan.